Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ba tey rek ñu ngi nekk fii ci fi nga xamante ne moo di Jàmmalaay, ci appel bi nga xam ne moo di 141e appel Seydina Limaamu Al Mahdiyu. Mu mel ni kon suba ba tey ci Alhamdulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus, mu mel ni dara ump leen ci li nga xam ne moo di appel bi. Waaye nag macha Allah, mënuñoo tëj jotaay bi te amuñu ak ki nga xamante ne nii moo di sëñ Issa Laye bu Baye Seydi Thiaw Laye bi nga xamante ne macha Allah, nit la koo xamante ne nii mën naa ne mbir mi yëfam la. Kon yaakaar naa mënuñoo tëj jotaay bi te amuñoo moom li nga xamante ne moo di waxtaan bu am solo, lépp rek nekk ci appel bi. Macha Allah, xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ak ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan fii ci Alhamdulilah TV. Bu ko defee ñu daal di sëkk ak moom jotaay bu am solo, lépp rek doon ci li nga xam ne moo di appel bi nga xamante ne moom lañ leen digtaloon ci suba ba léegi. Macha Allah, Seyna Issa, sëñ Issa, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. Te di la bàyyi nag nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci Alhamdulilah TV.
Soxna Yacine, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di am mbégte lool ci te di sant Yàlla ci li mu ñu may ñu fekkee 141e bu woote bu maam Limaamu Laay, ñu dundandoo ko ak yéen, te di ñaan nal xalifa bi Chérif Abdoulaye mu yàgg fi lool ak njabootu Seydina Limaamu Laay gi yëpp, te suñu woy juru baax wa Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione jiite leen ak ahlulaahi saxaabay Seydina Limaamu yi ak taalube yi ak soppe yi. Waaye ñu ngi nuyu réew mi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci Alhamdulilahi TV.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Issa, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di rafetlu kàddu yi, di wax ni ni nga nuyoo am na solo lool, macha Allah. Sëñ Issa, tey nag mu mel ni day dafa nekk bés bu màgg, di bés boo xamante ne bésu diine la, di bis boo xamante ne du ma ne Laayeen, mais dama naan bésu jullitu Yàlla yépp la. Mu mel ni macha Allah, bis bi mooy woote ba, woote bi nga xamante ne kii di Seydina Limaamu Laay Al Mahdiwu moo ko woote woon ci yor yoru tefes gi aji boo daay laay. Ñu bëggoon xam woote googu, sëñ Issa, woote si Seydina Limaamu Laay bi, ana loo ñu ciy wax ak li sabab appel bi?
Jërëjëf soxna Yacine, di la santaat ci question bu am solo bi nga xamante ne posé nga ñu ko, mooy lan moo waral woote Seydina Limaamu. Limaamu dafa nekk koo xamante ne àdduna bépp ñu ngi koy wër, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo annoncé woon ñëwuk dellu sik ak dellu seem muy Limaamul Mahdiyu. Xadis yu bëri wax nañu ne bis yonent bi sax toog na ak xeetam di waxtaan ak ñoom ba ci yàgg, daal di leen wax, xibaar leen ne dinaa dellusiwaat ci beneen jamono, ci beneen melokaan. Saxaaba yi ne ko: "Yow Rasulullaay, nga dellu siwaat ci àdduna te duñu la xàmmee?" Mu ne leen: "Ah kay, bu ma dellu siwaatee doo leen ma xàmmee." Saxaaba yi ne ko: "Yow yonent bi, mënoo ñu réer." Yonent bi toog ba ci yàgg rek, mu mel ni dafa dugg ci biir tuuti rek, am benn waay bu leen dikkal, daal ne: "Asalaamu aleykum." Ñu fay ko, mu ne: "Ayna yaa rasulallah, ana yonent bi?" Ñu ne ko: "Yonent bi de dafa duggoon ci biir." Waa ji xaw a jaabante tuuti, mel ni ko yàkkamti, ne leen: "Ah, man maa ngi dem, bu ñëwee daal ni ngeen ko wax rek ku ñuy wax Abdallahi jaaroon na fi." Mu génn rek, yonent bi duggaat ci mbooloo mi. Ñu ne ko: "Ah, yonent bi, yow de am na ko la doon seet." Nit ñi daw génn xool, gis ñu gisuñu mbindeef bi. Mu ne leen: "Lu mu wax?" Ñu ne ko: "Moom de nee na boo ñëwee ñu wax la ne jaamu Yàlla bi kat ñëwoon na fi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Man dey bu ma dellu siwaatee noonu laa leen di réere."
Ndaka ne bi mu duggee rek dafa meloom dafa soppeeku, mu doon beneen nit. Xibaar nañu it moom yonent bi buy ñëwaat ci xeet wi muy feeñ. Teg na boppam ci, teg na loxoom ci boppam, boppu Salmaan il ibnu Faris, ne man kat bu may dellu siwaat ci xeet wi laay feeñ. Yonent bi joxe na misaalit ci Bilaal ci ak dellu siyam, ne bu ñëwee ci xeet ci der bi Bilaal yor ci lay ñëw. Waaye kii di Seydina Limaamu Laay nag 1400, 1301 la woote wooteem ba feeñ fii ci sawu jant bi, doon nit ku ñuul, waaye bokk ci xeet woo xamante ne moom la ñuy wax ajam, muy nit ku ñuul. Yàlla génne ko ci askanu lébu, ku ñuy wax Soxna Kumba Ndooy ak Maam Alassane Thiaw jur ko. Moom sang bi, Yàlla dafa dogal bi nga xamante ne juddu na, damay wax ne sax avant muy juddu booba cheikh ku ñuy wax Cheikhul Omar moo fi ne woon di jihaat. Waajuram di Maam Alassane Thiaw nekkoon koo xamante ne moom Maam Alassane, Yoof wóolu woon na ko, wóolu woon na ko lool. Mu nekkoon koo xamante ne it lu bëri ci mbiru dëkk bi waa Yoof joxoon nañu ko. Bi nga xamante ne Cheikhu Amar woote na gàddaay pour ñu jàppale ko ci diine ji muy xeex ngir mu law, délégation bi jóge woon Yoof, wayjuru Seydina Limaamu di Maam Alassane Thiaw Laay ca la bokkoon. Bi ñu demee, ñu fekk Cheikhu Omar ca dëkkam ba. Booba tàkkusaan nee nañ jot na ba mu guddi, ñu mu fanaan loo leen ci ba mu xëyee suba la recevoir délégation bi. Ca la leen laaje ne leen: "Yéenay waa ñan?" Ñu ne ko: "Ñun ñooy waa tànk." Booba tuddagul Yoof. Mu ne leen: "Lu doon seeni tànk?" Ñu ne ko: Dañu yëg ne yaa ngi xeex ngir diine jëm kaw, moo tax ñu ñëw pour jàppale la ci xare boobu." Cheikh Omar ne leen: "Yéen dey waroo leen fekk ci diine, diine moo leen war a fekk ci. Na ngeen dellu fa ngeen jóge, ngeen toog. Ku ci am doom ci délégation bi muy góor, mu ne leen na ngeen ko tuddee Limaamul Mahdiyu." Foofu la turu Seydina Limaamu Laay juddu jóge. Waraama kullu labibin ismu mahdiyuna bi aami xamsin wa nar shin min dalalaat.
Macha Allah.
Ba nga xamante ne Limaamu juddu ñëw nañ, délégation boobu képp ku ciy góor ci année boobu te amoon ci soxna, bi sa doom juddoo góor la, nga tudde ko Limaamu. Ñoom délégation boobu yëpp. Waaye limaamu yooyu yëpp dañu génn àdduna ba mu des Seydina Limaamu Laay mii nga xamante ne moo woote wooteem bi. Waaw.
Loolu de yéeme na moom.
Limaamu yi àndoon ci délégation bi, délégation boobu mag ña ci àndoon ñëpp, bi ñu ñëwee am nañu ñi ci am doom ñëpp limaamu la ñu ko tudde.
Waaye ñoom ñëpp dañoo mujj nelaw.
Limaamu yooyu yëpp duñu fan, dañu teel a nelaw. Benn limaamu moo ci dund, mooy Seydina Limaamu Laay mii nga xamante ne moo taxaw woote wooteem bu réy bi.
Macha Allah, macha Allah. Ah, su ngeen déggee nag jëmm ji di wax, di sët nag ci Seydina Limaamu Laay, nga xam ne yaakaar naa ni lim ñu ci wax lu leer naññ la, macha Allah. Te muy doom ci ki nga xamante ne mooy Baye Seydi Thiaw Laay, di sët ci Seydina Limaamu. Gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne wax na ko ak leeral yi am solo yi nga xamante ne leeral na ko, muy histoire bu yéeme boo xamante ne yaakaar naa ni ñu ci baree baree bare am na ñu ko ci xamoon, waaye ñu ko ci yaakaar naa ñu ko ci xamul woon it xaw naa takku, macha Allah. Kon nii dafay tax nit ñi gën a xam histoire rek nga xam ne moo di Seydina Limaamu. Sëñ Issa, ku wax appel nag na bernde, te macha Allah gis nañ ni bernde yi moom tubaarkàlla bari na lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mu mel ni daal appel bi daal, wax dëgg Yàlla, bés la boo xam ne bésu cant la, waaye itam bésu bernde la.
Waaw, damay wax ne du jaas. Ndax fi Seydina Limaamu bokk muy lébu.
Tedda nga ak teraanga rek la ñu xam. Bi nga xamante ne moom Seydina Limaamu wooteegul, dama lay indil jaar silsila bi pour nga xam ne fii loolu dafi ci deret yi la ne. Maam Kumba Ndooy bu musaana xëy suba di togg, boobu Seydina Limaamu wootegul, dafay moom Limaamu dafay génn wër dëkk bi pour di xool ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi te amuñu fu ñu lekk. Bu demee ba dajeek mbooloo, mu xam ne mbooloo mi amuñu fu ñu lekk, moom Seydina Limaamu da daan jël kurusam jox la, ne la boo demee béréb sàngam di nga fa fekk seen soxna suñuy wax soxna Kumba.
Te mooy waajuram.
Muy waajuram. Mu ne boo ko wanee kurus gi rek dina la jox nga lekk.
Ndeysaan.
Bàyyi Laay def na ko ay yooni yoon.
Est-ce que te kurus bi kurusam la moom? Moo ko daan Macha Allah.
Kurusam la moom Seydina Limaamu. Bu musaana dem géej gëti ba teer, gaalam fees del, ñamu àndaloon ñëpp bu ñu ñëwee du ñu kaaye, du ñu indi jën. Moom Seydina Limaamu dina ma du jaay jën yi, dina ko maye ba mu jeex, ba ndawal li nga xamante ne moom la war a yóbbu këram sax daf koy maye. Mag ñi nettali nañ ñu bis ne Seydina Limaamu fekk na yaayam soxna Kumba Ndooy teg cin li ba def ci jën yi ba pare di waaj a togg, am ku ñëw ne que Limaamu kat kër ga dara amu fa. Mu dem sutti cin la, daal di ko koy yebal ca noonu, jox ko ne ko pour mu dem.
Jox ko ne ko demal.
Demal.
Macha Allah.
Kon tey Kon tey
ni jikkoy tedd nga yooyu moom. ku suñu borom waajal rek, yaakaar naa mooy am yooyu jikko, ndax yooyu jikko moom yaakaar naa ni ay nit lañu ñoo xamante ne suñu borom daf leen a waajal. Ñu doon ay tànneef. Ndax li nga wax nii doon na lu yéeme daal. Wax dëgg Yàlla ci Seydina Limaamu. Waaye est-ce que jamono jooju nit ñi njottoon nañu ne jëmm ji am na lu suñu borom dëxëñ ci moom ci jamono yi muy napp, nga xam ne danaan napp ba pare jël jën yi mayewaat ko, ak jikkoy tedd nga yooyu mu yoroon? Est-ce que nit ñi xamoon nañu ne kii am na dëgg-dëgg lu ne ci moom loo xam ne maanaam feeñagul daal? Mu mel ne ñoom seen mbir day am àpp boo xam ne fa lay toll pour mën a feeñ. Waaw kay, mu mel ne mission bi daal dafa am waxtu boo xamante ne ci lay tàmbali.
Xam nga li lay wan ne jëf na ko. Parce que waykat bi dafa wax ne ndijaay ja dem sa mbaar ma toog. Mu ne waa mbaar ma naan ko doo fi toog. Fa jil Limaamu door a toog, sa doom ju baax ja jommi na. Dégg nga? Ndijaay ja dem sa mbaar ma toog, waa mbaar ma naan ko doo fi toog. Ñu ne ko fajil Limaamu di door a toog ndax sa doom ju baax ja jommi na. Kon Seydina Limaamu avant muy te dafa woote bi mu ne ajibu daayalaay yaa max saral insi wal jinne la Yoof ne kon kii nag dof na.
Est-ce que boobu xamuñu fa muy waxee?
Xamuñu fa muy waxe. Ñu woo ndijaay ja ne ko Limaamu kat moo fi gën, waaye li mu wax nii nag dof na. Kon par exemple daf lay wan ne avant woote bi Yoof gépp seede nañu mbaax ak Limaamu.
Est-ce que
Seede nañu teraanga ak Limaamu. Bi nga xamante ne moom toll na ci xale. Bi mu tolloo ci xale bu ndaw, bu musaana dox, xam nga xale xamul dara, ba dëgg lu mel ni sobey ginaar, dafay taxaw du di jooy. Moom Seydina Limaamu, tànka dinduñu sobe boobu ci moom du dox.
Te boobu ngi doon tout tànk.
Te booba tout tànk la. Foofu nag, foofu la maam suma maam Alsaan nag commencé nag xam ne kii du nit kese.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Issa, mu mel ni bëggoon nañoo gën a xaabaabal, ndax damay wax ni Seydina Limaamu bibliothèque la. Du koo xamante ne dañ koy waxtaanee ci benn jotaay, te tamit gis naa ne du ko ñuy xam. Kon dafa mel ni li ñaan li duf ci nag li xajul ci cin li, dañ koy pàcc pàccee sóorlu yem ba beneen yoon ñu sóorlu ci des. Ndax ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne seen dund benn fan rek boo xajul ci jamono. Seen dund benn fan xajul ci jamono, te mën nga cee wax loo xam ne fi mu ne nii keneen sax mën naa ñëw waxaat loo xam ne bokk ak la nga wax, te lépp rek day doon loo xamante ne jëfam lay doon, macha Allah. Waaye nag ñu ngi nuyu bu baax a baax soxna Mado Thiaw, nekk ci diwaanu France, ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax, nga xam ne lii yëpp moom la. Di sama xarit bu baax ndeysaan, nga xam ne bi appel bi ñu dëgmalee appel bi rek daf maa xamal ni may soxna Yacine daal damaa bëgg appel bi.
Nga dem sama kër, suñu kër, nga dal fa, ma booy la ak sëñ Issa. Bu ko defee, incha Allah rabbi, nga def sa liggéey ni nga ko bëggee, macha Allah. Te mel na ne lam ma waxoon rëccu ma ci dara, ndax bu ma ñëwee fekk fi sëñ Issa mii nga xam ne kilifa la, di sët ci sëñ Limaamu. Ah, wax dëgg Yàlla, yaatal nañu, teral nañu, kontaan nañ bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xanaa di la bàyyi rek nga tàggatoo, tàggoo bu dul tàggoo lay doon. Bëggoon nañ gën a wëyal nag, ndax li ngay wax dafa neex lool, waaye nag dafa fekk waxtu wee ñu xoj rek. Xanaa dañuy bàyyi beneen yoon ñu gën koo yaatal rek. Ana la ngay tàggatoo?
Xanaa soxna Yacine, di la nuyu.
Maa lay fay.
Di la ziyaar te di nuyu Serigne Ibrahima Faye.
sëñ Ibrahima Faye. Ibrahima Diop.
Ak Serigne Ibrahima Diop.
Ak Ousmane.
Ak Serigne Ousmane.
Macha Allah.
Di kontaan lool ci li ngeen ñu may.
Ndeysaan.
Wax nga dëgg, ndax xam naa dañu cuxat cuxatee mbir yi rek.
Wallaahi, ndeysaan.
Waaye Yàlla nañu Yàlla may ñu amaat yeneen i jotaay.
Incha Allah.
Mën a Yaatal, parce que am na yu bëri yoo xamante ne waroon nañ ci àgg te àgguñu ci.
gën a yaatal. Dinañ mës a def spécial Seydina Limaamu.
Di nuyu suñu jigéen.
Ndeysaan.
Mado Thiaw. Di ko ñaanal jàmm. Vraiment di ñaanal soppe yi. Di ñaanal jullit ñi yëpp. Te di wax ne lépp loo xamante ne ngëneel la ak i xéewal ak ay azkar yu ñu jàng ak i kaamil, Yàlla na ko Yàlla dotti ci réew mi.
Allahumma amin.
Mu jële fi Covid bi.
Amin, amin, amin.
Delloowaat ñu ci stabilité. Yàlla defal ñu jàmm te defal ko jullit ñi fu ñu mën a ne. Di ñaan seen woote bi, seen télé bi, ni woote Seydina Limaamu Laay bi jóge, mu jóge noonu, lawe noonu, naate noonu, ah, mu du jur ay télé yu bëree bëree bëri, incha Allah. Di ñaanal suñu waajur wa Chérif Abdoulaye Thiaw, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah, mi ngi noonu, Alhamdulilah TV la woon, la chaîne des valeurs et des vertus. Ñëwoon fii ci Yoff, def nag li nga xamante ne mu teewee li nga xam ne moo di 141e appel bu Seydina Limamou Laye. Mu mel ne ci soo ba tey ñu ngi ànd ak yéen, mu mel ni dara umpu leen ci li nga xamante ne moo di appel bi, te ñaan nañu Yàlla at bi jot ñu koy defee noonu, incha Allah. Mu mel ni nag Seydina Limamou, dinañ def spécial Seydina Limamou, su ko defee dinañ gën a yaatal ak dundam. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sëñ Ibrahima Faye ak sëñ Ibrahima Diop, Ousmane maa ngi koy ziar, ak équipe bu Alhamdulilah TV gi yëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.